N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Ci wàllu woowu nag, li fi jot a am yépp am na fi, duma ci ñëwaat parce que vous le savez, xam ngeen naka la demee, mooy l'affaire Ousmane Sonko ak liñ ko tuumaal yépp ba mu egsi fi mu egsi, complot ba ci am. Dégg ngeen sama xarit, sama frère Mollah Morgun lim ci wax, raconter leen film bi. Et y a pire que ça d'ailleurs, parce que Yàlla xam na ne lu ci Mollah xam, lu ci keneen xam rek, Ousmane Sonko xam na double bi toog yor ay preuve am ne tekk ak moom. Parce que li nit ñi war a xam mooy, gis ngeen Sénégalais yi, am na ci ñoo xamante ne ils sont au cœur de l'administration. Ay nit lañ yoo xamante ne ñu ànd ak seen dignité, ànd ak seen ngor, bañ injustice. Saa yu ñu gisee loo xamante ne du yoon, dinañ ko xeex ci seen façon, en nous donnant toutes les preuves yi nga xamante ne moom mooy inculpé seeni forfait, seeni jëf yi ñaaw. Tout à l'heure dafa am benn mbir moo xamante ne gis ngeen ko ci toile bi, maanaam ci réseaux sociaux yépp, ñu naan mandat d'arrêt contre Ousmane Sonko. Ñëpp di ci laaj. Ngeen baal ma sax parce que j'ai reçu énormément d'appels, mais bi may recevoir seen appels yi ak questions yi, li tax mënu ma woon def live mooy en ce moment maa ngi nekkoon di enregistrer benn émission sur Walfadjri. Moo waraloon mënuma woon def benn activité. Il fallait que ma terminer émission bi, ñibbisi ci jàmm ak sécurité d'abord, ensuite soog a mën a def li nga xamante ne moom mooy live bi. Te live bi li ko tax a jóg rek mooy leeralal leen situation bi nga xamante ne mooy li fi am. Li fi am lii la: dañoo jot information alerte. Lii may wax nag du tey, dinaa leen waxaat tey li ñu jot, mais il y a quelques jours dañoo jot information bu wóor bu ñu vérifier que ne ñoom bis bu ñu bëggee jël ci Ousmane Sonko, duñ ko may mu def sa déclaration bi nga xamante ne yàgg na ko di ko def saa yu waree wuyu ji wala xew-xew am ci wàllum politique sur ce dossier. Bëgguñu mu def déclaration bis bu waree wuyu ji, parce que jàpp nañ ne Ousmane Sonko mu def déclaration day ba galvaniser ndaw ñi, ndaw ñi dañ koy déglu, bàyyi ko xel, ba bu boobaa dinañ am xam taxawaay bi nga xamante ne lañ war a taxawee. Mooy li nga xamante ne ñun xam nañu ne ci information yu wóor ne bis bu ñu waree déglu Ousmane Sonko, bëgguñu moom mu def déclaration. Léegi fan lañ mën a jaar donc pour Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko bañ a def déclaration? Loolu donc question la boo xamante ne ñun bi ñu ko posé ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu droit, mandat d'amener la mën a doon ak mandat d'arrêt. Ñu xam ne donc bu ñëwee jox ko convocation ne ko suba wuyu sil, moom Ousmane ci saa si mën na def sa déclaration avec la presse, waxtaan ak ndaw yi. Loolu la ñuy bañ, mooy li si njëkk li nga xamante ne war ngeen ko xam, parce que bëgguñu relation bu ci wàllum communication, relation am entre wax Ousmane wax, Ousmane Sonko wax, xale yi dégg. Bëgguñu loolu sur ce dossier. Bis buñ koy convoqué, namuñu loolu. Loolu mooy information yi nga xamante ne amoon nañu ko ñun depuis une semaine, te waxtaan nañ ci ak ñi ñu ci war a waxtaanal ba téye ko toog ak moom, muy une bonne information. Tey ñu am des informations fiables yu jóge ca kaw yoo xamante ne bi Ousmane Sonko génnee dans sa dernière sortie pour wax ne moom dootul dem signer ji parce que gars yi respecté wuñu ko, kilifa gu toll ni moom ñu koy jaabanteloo entre tribunal Ziguinchor wala këram, dootu ko defati parce que dafa yor liggéey boo xamante ne waa Ziguinchor ñoo ko ko jox, te comme que gars yi respecté wuñ ko, dootuñ ko defati. Nañ ko woo déglu ko. Yaa xëy ci ki leen a woo ma déglu ma kay, du ma fi nekk di signer parce que maa ngi ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ko. Loolu moo metti Macky Sall, metti ñi zélé ñi ko wër, nga xamante ne ñoom bu ñu sañoon fi mu ne nii jàpp nañu ne dañoo war a def tout pour ñu tëj Ousmane Sonko. Mu metti leen, ñu ne ko nag lii bu ñu seetaanee day wane ne l'État est faible, te waruñoo wan Ousmane Sonko ne ko nous sommes faibles. Et pourtant ñoom ils sont faibles, ils le savent, parce que seen xel dalul, ñemewuñu. Ñoo yéey nag bañ a ñeme parce que xam nañu, ñun xam nañu. Moo waral ñu bëgg ne kon faw ñu jëli ji Ousmane Sonko, puisque nee na moom du signé ji. Comme nee na du signé ji, nañ leen ko jëli ji. Loolu mooy li nga xam ne Moom la ñu taxawee ñoom. Léegi nag ñu ne nag ban moment lañ ko mën a jëli boo xamante ne dëkk bi du yëngu? Est-ce que jëli Ousmane Sonko te dëkk bi du yëngu mën na ne? Bu dee mën na nekk, ñu xool ban moment lañ ko mën a def te dëkk bi du yëngu. Ñoom yooyu yëpp ñu koy waxtaane seen biir ba ñu jàpp ne Sénégal day jouer suba, heure match bi fu Ousmane Sonko nekk, ñoom ñu jàpp ne war nañ koo mën a jëlee ji. Lii may wax mooy le sommet, ñi nekk ci sommet, ñi wër Macky Sall ak ñoom ñi ci nekk, notamment Serigne Bassirou Gueye. Ñu ne donc faw ñu jëli ko. Bi ñu nee faw ñu jëli ko, tey ñuy jox ñoom information bi, circuit bi mu war a jaar ba juge d'instruction war a doxal loolu, muy le juge Maham Diallo. Ñoom nag, bi mbir mi di egsi ci juge bi, ñun ñu yëg ko. Biñ ko yëgee mooy li ngeen gis ci toile bi, ñëpp naan mandat d'arrêt, mandat d'arrêt, mandat d'arrêt. Moo waral juge bi signéwul mandat d'arrêt bi. Maanaam décision bi jógoon na, signé ko rek a desoon, mais egsiwul. Li waral egsiwul, xam nga mooy lan? Yéen patriotes yi, yéen a alerté. Mandat d'arrêt mooy nañ ko bett jëli ji ko. Waaw, bu dee nit ñi yëg nañ ne dañ ko bëgg a jëli ji, bette mënatul am. Te su bette mënatul am, cela voudrait tout simplement dire que ñoom li ñu bëgg mënatuñ koo doxal, ragal nañu, moo waral ñu tegaat lépp ci suuf. Kon projet wu mandat d'arrêt Ousmane Sonko jëli ko amoon na tey, mais jëli bi suba lañ ko bëggoon. Affaire bi fuité, mu jaaxal leen, ñu arrière. Moo waral signé wuñu lii dem jëli ji Ousmane Sonko. Loolu mooy la triste vérité. Et man, dans mes pensées, dem naa ba ne kon ñoom sûrement avion bu ndaw wala hélicoptère lañ naroon a jël yóbbu ji Ziguinchor, parce que Ousmane mi ngi Ziguinchor en ce moment, ci heure match, ñëpp di seetaan. Instant boobu lañ bëggoon profité. Kon ñu xam ne loolu mooy la bonne information d'abord. Léegi nag am na yeneen yu leen ci tegal yu am importance, parce que li ngeen war a xam mooy yéen Sénégalais yi, yéen la Macky Sall ak ay ñoñam ñemewul, parce que xamuñu nan lañ leen di def yéen pour dem jëli ji Ousmane Sonko. Fan lañ leen mën a jaar ba jëli ji Ousmane te du ngeen réagir? Ban moment ñu ne Sénégal yi dañoo bëgg football, seen équipe nationale jaral na leen ko. Bu Sénégal qualifié nag, ñoom ñuy jubilé, fekk jëli ji nañ waa ji. Loolu lañu tegoon ñoom comme projet. Est-ce que bàyyi nañ ko? Jàpp naa ne fi mu ne nii teg nañ ko ci suuf. Fi wek suba, est-ce que mën nañ koo enclenché waat? Mën na ne, ndax Macky Sall ak ay ñoñam sañ nañ lu ne. Loolu mbir la moo xamante ne dama ne woon naa ci dellu si. Léegi nag, lan moo leen di wan ne pourquoi ñoom ñu arrière laa leen bëgg a xam. Mandat d'arrêt mooy ñu dem jëli nit ki indi, jëli ko lu mu gën a gaawe indi, déglu ko wala ñu téye ko. Ci kaw loolu, ñoom xam nañ ne ku mel ni Ousmane Sonko mënoo koo def mandat d'arrêt jëli ko te nit ñi yëg ko. Bu ko nit ñi yëgee du mën a ne, wala boog buy nekk ci situation yu metti lay doon. Ñu ne donc nañ ko bettee. Waa léegi booy bett nit ci mbir, bu ko nit ña yëgee da ngay arrière. Mooy li ñu def tey. Moo tax information bi nga xamante ne Libération génnee na ko, daal ne juge bi signé wul mandat d'arrêt. Ahankay, c'est vrai, jotu koo signé, parce que avant mandat d'arrêt bi ñu koy signé, ñun fuiteloo nañ information bi, parce que am nañu ko. Mais même bi ñu koy fuiteloo sax, jaarul ñun suñuy canaux officiels, et pourtant nous avions toutes les informations. Li ñu xam, li ñu bëgg mu leer mooy PASTEF, notamment communication wu PASTEF bi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla, ñi ngi def liggéey bu am solo tama ne ca mënu ñoo def fake news. Lu ñu wax rek am nañ ci lu wóor comme information boo xamante ne am nañu ko. Soit parfois mu jar a wax, parfois mu jar a téye. Bii nag tey dafa jaroon a wax, parce que sinon dañ doon passer à la vitesse supérieure, maanaam dañ doon bëgg a def mandat d'arrêt ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Loolu mbir la moo xamante ne fam ngeen xam ko. Li tax ñu arrière mooy mandat d'arrêt bi ñu bëgg mooy bett waa ji yóbbu te Sénégalais yi duñu yëg. Sénégalais yi yëg, ñu arrière, defuñu mandat d'arrêt bi. Loolu mooy dëgg gi. Kon ñu am boobu information, ñu xam ko. Te li ma leen leeralaatal leen encore une fois de plus mooy PASTEF mënula am une information bu ni mel, am ci lu ko wóor, te du ci waxtaan ak ay ñoñam ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir.
Te am nañ ci ay information yu wóor. Président Ousmane moom waxaale wu ma ko, ndax la mu xam bu ñu ñaan moom mu génn ci réew mi wax ko, parce que lépp ba nga xewee ca kaw te heure match Sénégal lañ ko namoon, parce que jàppoon nañ ne heure boobu sénégalais yépp a ngi seetaan match bi, d'autant plus que match bi ñun ñëpp la intéressé. Man c'est-à-dire heure boobu dama koy seetaan, yéen heure boobu da ngeen koy seetaan, képp keneen kuy sénégalais heure boobu da nga naroon nekk di seetaan match bi. Ci heure boobu la ñu naroon a profité, dem na ko rofeet jël soit teg seen avion bu ndaw wala seen hélicoptère ñëw indi ñuy wër Ousmane Sonko, ñu ne jàpp nañ. Bu boobaa du ñu xam lu ñuy taxawee, peut-être choc bi dina am, quelle sera la réaction, quel faudra être, qu'est-ce qu'il faudra faire bu boobaa, quelle est la bonne organisation, xamaguñu. Moo waral ñoom noonu la ñu bëggoon a def. Loolu nag la ñu njëkkante ak ñoom, déjouer piège bi, wax ko sénégalais yi ñu yëg ko. Te ñoom dañ ko bëggoon def surprise, sénégalais yi yëg ko, nekkatul surprise, ñu ba ko. Lii mooy information bi nga xamante ne moo am ci mandat d'arrêt bi, ngeen xamee ko noonu, et c'est très important. Beneen bi nga xamante ne c'est important te faw ñu wax ko, te lii képp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci administration wu Sénégal na nga ko xam, yéen ñu ñuy seetaan na ngeen ko xam. Seen puce Orange yi, seen waxtaan WhatsApp yi, man Sadikh Top tey am naa preuve bu leer ne ndekete WhatsApp c'est faillible, gars yi mën nañ la déglu. Man Pape Alé Niang wax na ko fi, ñi ngi naan am naam amul, mais man tey xam naa ci lu wóor, tey jii nit ñi mën nañ leen a déglu. Kon dee leen waxtaanee Telegram bu ngeen ko mënee, parce que seen appel yëpp la gars yi di déglu. Waxaalew ma nag Orange. Orange moom dañ ko réquisitionné presque pour déglu ñu ñun ñëpp sur écoute, parce que rek jàpp nañu ne ñoom seeni toj-toj yi ñu nekkee ñun xam nañu ko, ba jàpp ne ñun ñoo ngi teg ay plan yoo xamante ne dañoo nar a dal seen kaw. Fu ñu dalee seen kaw, lenn rek moo mën a dal seen kaw, mooy peuple bi ne leen arrêté. Te peuple bi ñun yoruñu ko, yéenay peuple bi. Mooy bi nga xamante ne mooy ñaareelu information bi nga xam ne bëggoon naa leen ko jox, bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon information yi ñu am tey, ngeen gisandoo ko par ci par là, ñu naan Ousmane Sonko mandat d'arrêt, information bu valable la, lu ñu namoon a def la. Li ci génn après nag, ñu naan non amul, te Libération Online très bien informé ñëw ne kat du mandat d'arrêt, du mandat d'amener, amul. Libération juumul de, parce que moom ci lu muy sukkandiku mooy information bi ñu ko jox sur la base des sources ak convocation bu mën a am. Mais waa ji ñi ngi woon ci yoonu def convocation bi. Convocation bi ñun buñ ko yéexoon a yëg, kon mandat d'arrêt ba am na bu yàgg. Kon Libération buy génn di joxe information danaan ñu effectivement mandat d'arrêt am na, waaye bu boobaa est-ce que dina ko yëg? Le fait que ñun ñu yëg ko, amortir cette information, jox leen ko, moo waral ñoom ñu retiré wu. Malheureusement, liñ leen mën a dollil comme information dans cette affaire là, parce que man bu ngeen seetloo même publication yi ma def mooy résistance jóg jot na, dem bindu ji, être très en alerte, sensibiliser, waxtaan ak képp ku ñu war a waxtaanal, xamal la nga xam, nga bàyyi xel bu baax a baax ne projet bi à tout moment, ci jamono bu ci nekk, heure bu ci nekk, ñoom mën nañoo jóg pour def seeni mbir. Parce que ñoom li ñu gëm mooy bu ñuy réagir, ñun bu ñu ko yëgee rek mooy yàqu na. Donc il faudrait que ñu réagir loo xamante ne dañuy bett. Kon ngeen xam ko. Léegi nag boo xamul luy mandat d'arrêt, foofu ngay yaakaar ne kon nañ dem vérifier ji ci registre bi wala ci juge bi ba xam effectivement mandat d'arrêt am na. Mandat d'arrêt, bis bu ñu ko yëgee ñun ci Ousmane Sonko, bis bu ñu ko yëgee ba ñëpp jot ci, dootul am, parce que loolu la ñu ñemewut. Bis buy am bañ koy jël ji, ñoom jàpp leen ne tant que ñun ñoo ngi koy yëg, ñoom duñ ko def, parce que mbetteel lañ ko bëgg a def ci kaw waa ji. Waa mbetteel pourquoi? Koo xamante ne nee na woo leen mu wuyu si leen, ñu def audition mu jeex, parce que preuve ya moom, ay preuve yi lu doy waar la. Yàlla xam ne ne preuve yi lu doy waar la. Gis ngeen Mamour Diallo, gis ngeen Serigne Bassirou Gueye, gis ngeen Antoine Diome, gis ngeen Maître Dior Diagne, ñii Mahmoud Saleh, ñii gannaaw ba ñu defee la ñuy def yépp, Ba Macky Sall jot ci après, ils sont les responsables des 14 morts. Nit ñi nga xam ne ñoo di nekk dak seen bakkan, parce que ñoom ñoo lal seen complot. Na leer.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.